Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey fekk si nañ borom xam-xam, kilifa gu Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, muy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Jëmm ji, Sëñ Bamba mooy maamam, waaye jëmm ji dafa am lu Yàlla def ci moom, muy ko ragal Yàlla. Doxinu Macky Sall lan moo ko ci naqari, ak doxinu Sonko lan moo ko ci neex? Lii danañ ko laaj. Mais kan mooy nekk président Sénégal 2024? Question bi ñu bëree nga koy làmbatu, mais tey sëriñ bi bëgg nañ mu andi ci. Ba léegi ñu ngi tëgg ay bool, muy concert casserole bi Sonko santaane. Am na ñu ne gaaf la ci dëkk bi. Loolee tamit bëggoon naa nga andi ci, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala xayri xadimi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Mustafa wa sallim tasliman wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Bëggoon rek am yu ñu leeral yoo xam ne li xew ci jamono ji ak it loolu daal moo taxoon ñu doon ñu leen siyaar yi ñëpp. Waaw, di leen rafetlu tam seen barab yi, di ko ñaan, di ñu leen ñaanal Yàlla mu yokk baax a baax, waaw.
Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ñu gis ne borom xam-xam bu ragal Yàlla nga, ñu gis ne kilifa nga goo xamante ni bokkoo ak ñeneen ñi nañuy doxee. Tey ñaan Yàlla ñu bëree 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 bëri, liñ ci yokk dafa bëri, te la fi mag ñi bàyyi woon loolee moom rek mooy ñaan Yàlla. Nga ne ma man duma ci yokk, duma ci wàññi, la ma jàngoon te mag ñi bàyyi ko fa, loolee laay appliqué. Dinaa ñëw ci concert casserole bi ak Sonko ak bool yi nga xamante ni tëgg nañ ko Ndakaaru démb ak bërki démb. Mais sëriñ bi, ndax da nga faral di yëngu ci seet? Question bi tamit bëgg naa nga leeral ci Sénégal yi.
Waaw, ñun de seet dafa mel ni duñ ko def, waaye tàmbalee guñ ko def, ndax seet dafa bari yu ci nekk yoo xam ne ay conséquences ci ay yu baree bari ci laal, te dafa am ay façon yoo xam ne dafa bari ci seet. Am na yoo xam ne ñoo xam dañuy tëni, am ñoo xam ne dañuy rëdd ci suuf, am ñoo xam ne dañuy def ramla, am ñoo xam ne almun nujum, dañoo ci xam-xamu biddiw lañ jàng. Waaw, bu ko defee nag, xam naa ba ca gën a nga xam ne moom la nit ñi ëpp lu ñu def daal, te mooy bu dagan bi, mooy bi nga xam ne ramlu la moom. Boobu mees na cee xam aaju nit ki ak yoon wa nga xam ne bu ko jaaree, bu ca jaaree na muy nit ñëw wax la aajoom, nga xam fa nga koy jaare ci seetin woowu noonu. Waaw, loolu daal bokk na ci yi nga xam ne des na ko seete. Waaye ñun dafa mel ne bu dee ñun nag moom, daa mel ni xam naa tàmbalee guñ ci yëngu ci benn nag. Du ñàkk nag danañ jëm ba jëmmi jamono nag ñu dugg ca, waaye moom dafa mel ni jamono yi ñu nekk moom, nit wax ñu aajoom daal, ñu xool la tolloog aajo ja, ñu faj ko, ñu jëm ñu faj ko ci bàyyi ko Yàlla. Dafa mel loolu daal mooy sunu yëngu. Waaw, waaye bu dee mbirum seet moom, daa mel ni bokkut ci yi ñuy def. Waaw, da tàmbalee guñ ko, néew duñ ko def nag, waaye maanaam bëriwul luñ koy def daal, tàmbalee guñ ko def daanaka, waaw.
Bokk na ci aajo doomu aadama yi jamono ji, kenn ku nekk ñàkk sonal la ba tax ñii di liggéeyante, ñii di rayante. Sëñ bi, nit ki bu bañee ñàkk, ndax ñaan mën naa tax wërsëg yomb ko?
Waaw, loolu kay mën naa nekk, ndax Yàlla moo ne da ngeen may ñaan, ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Kon moo lay xamal ne kon ñaan mën naa nekk. Ñaan nag ay façon yu bari bari la. Am na ci ñaan yoo xam ne nit ki day ñëw ci yow, wax la aajoom, benn nga bind jox ko mu war mu takk, wala mu sangoo, wala mu koy raayoo, wala nga jël biteel ñaanal ko ca, wax tufli nii rek jox ko mu dem, mu dem ay aajoom fajoom ci loolu. Waaw, bu dee distance nag, lu mel ni koo xam nekku fi, dafa ne fu mel ni bitim réew, boo koy ñaanal kurus lay doon, nga xam ne la nga koy ñaanal moom doonut looy bind takk jox ko mu koy takk wala mu koy sangoo, waaye looy ñaan fi nga toog la. Bu ko defee moom mu daal ci ay aajoom faju ca. Waaw, yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne moom des na ko ñaane, waaw.
Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, tey yaakaar naa sa turandoo bokkoon na ci ñi ëpp baatin biir Touba. Keroog ba mu fi bàyyi ko, li ko jooy ci Sénégal bëri na, monde entier, muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñu xalifa ba, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Mais sëñ bi, yëg nga ne Sénégal léegi da ngay dox sax nit tibb sa tànk di la liggéey, nga tëdd nit toog fa mu toog di fas di la liggéey. Ku bëgg mucc ci njabar, lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, loolu de dafa mel ni bari na lool léegi. Mooy li Olof di wax naan ku boo bëriwul ñu bëri daanu sa kaw.
Waaw, am na ci yoo xam nag moom da ngay ginnaaw boo ñaanee Yàlla mucc ci, nga xam ne sa ñaanu bopp lay doon, nga xam ne yow nit ku ne boo jógee rek war nga am lu yooy wax ngir muslu ci mboolem ku la nar liggéey, bu ko defee mën nga caa mucc. Waaye naka noonu tam am na ci yoo xam ne boo ko jëfandikoo, képp koo xam ne daa jóg ngir liggéey la, loolee day delluwaat ci kawam. Waaw, am ci loo xam ne moom bu delluwaatu ci kawam moom daloo mën na dara. Waaye fexe ba nit ku ne daa war a fexe ba fekk sa bopp. Ngir képp koo xam ne doo def kenn lu ñaaw, waaye képp koo xam ne jóg na ngir def lu ñaaw, loola mën naa wëlbatikuwaat demaat ci kawam. Ba tax moom bu naroon a def lu ñaaw ci sa jëmm ji, mën naa am moom bu xalaatee loolu xëy na lu ci mën a xew nag, li ci gën, li ci njëkk nag mooy ragal Yàlla, ndax nit koo xam ne Yàlla da koo sàkk tàggu la. Yaakaar naa ne xalaat lenn lu mu la war a yàqal ci àddina bi wala mu war xatal la ko ba tax nga yëkkati ab liggéey di ko teg ci kawam. Yaakaar naa nit daal waroon naa ragal Yàlla ba way moytu yu mel noonu. Waaye tam bu fekkente ne àddina toll na fi ba kenn ku ne liggéeyante bi bari, lépp bari, nit war naa wut loo xam ne da koy musloo, di ko fegoo fege jëmmam ngir mën a mucc ci yooyu nga xam ne mooy yooyu ñu defee léegi. Waaw, loolu daal xam naa li ci njëkk mooy ñaanal sa bopp ngir mucc ci, ñaan Yàlla mu musal la ci. Naka noonu tam jóg tam dem ci koo xam ne jàpp nga ne bu la joxee dara nga takk ko, wala nga jëfandikoo ko a sangoo lu mel noonu, loolee ñuy jëf ci yow du agsi ci yow, loolu tam daa mel wàññiwul dara.
Ñaari nit ñuy xëccoo lu mel ne kayit, ambassade yi dañuy rejeté, bitim réew nit day bëgg papier mu ko. Ñu dégg ne ñaan Yàlla mën na lu ne, mën na yombalal nit ki ba tey jii bu déposé rek mu am loolee ci yoon wu gaaw a gaaw a gaaw.
Waaw, loolu kay am na. Am na ñoo xam ne dañuy dem di sàkku yu mel noonu, ñaan ay kayit ak yu mel noonu, ñu leen di rejeté saa su ne. Waaye léeg-léeg ñu dem ci kenn koo xam ne day yëngatu ci ñaan, tàllal ko seeni loxo mu ñaanal leen baa mu jox leen dara. Ñu dem, Yàlla dogal ñu jox leen loolee ñu doon sàkku. Muy kayit, muy leneen lu mel liggéeyukaay ak yeneen ak yeneen yoo xam ni looy sàkku sa jëmm la tam, muy loo xam ne boo ko amee dana baax ci yow. Loolu moom am na bu wér a wér a wér, am na, des na ci ñaan bu baax a baax it. Waaw, des na ci ñaan baax a baax a baax.
Ndax di nga faral di ñaan ci jigéen ñi nga xamante ni dañuy faral di planning? Am na ñoo xamante ni bëgguñ di naan ay doom wala di def planning. Ndax Alxuraan am na ci yoon woo xamante ni jigéen gi bu ko jëfandikoo mën naa bañ a am doom? Noonee la amee ñoo xamante ni bu ñu sañoon tamit doom daf leen yomb, waaye doom yombu leen.
Waaw, yooyu it am na de, am na ci loo xam ne buñ ko bindee jox ko jigéen ji nga xam ne Yàlla daa dogal am njurum doomam jege, ñu koy wax nef. Am na loo xam ne bu ko jëfandikoo njur mi mën naa sore, ndax lu ñuy takkalee doon. Feeg mi ngi koy takk moom, bu soobee Yàlla mën naa bañ a wan na lor. Su dee ba nga xam ne yittewoo naa wan na lor rek, daal di koy tekki. Bu ko tekkee rek daal di waaw, wala na meloon.
Kon loolu planning la.
Waaw, planning la, waaw. Damaa yaakaar ne bu dee ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy pikiru, am ñoo xam ne ay doom la ñuy naan, am ñoo xam ne dañuy, bari na façon daal yu ñu koy defee. Waaye yaakaar naa bi nga xam nag moom looy takkalee doon, soo demee ba yittewoo am doom nga tekki ko, defe naa loolu daa mel moo gën sax nag ci wér-gu-yaram. Waaw, ndax léeg-léeg doom yi am na ay conséquences yu muy def, pikiir yi noonu, yeneen yeneen noonu. Ba tax na loolu tam des na ko def. Waaw, loo xam ne tey bu fekkente Yàlla dogal na nga doom am doom bi jege, boo ko jëlee di ko takk, feeg yaa ngi mi ngi si ndigg moom, bu soobee Yàlla mën ngaa bañ a jël ëmb. Soo demee ba bëgg jël ëmb nag, daal koy tekki.
Ki am jafe-jafe am doom.
Waaw, ki am jafe-jafe am doom moom tamit am na loo xam buñ ko lu ñu moom tam lu ñu bind la, jox ko ko mu jëfandikoo ko, mooy bu ko jëfandikoo bu soobee Yàlla doom dana ko yomb, incha Allah.
Sëñ bi, bëggoon naa ñu waxtaanee rab. Di leen fàttali ne numéro yi ci suuf mooy numéro Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Kooku ci woo rek da nga ko jot. Rab, mag ñi nee nañ day yàq, rab day tas kër, rab dana jàpp nit ki, orienté dundam, yóbbu ko foo xamante ni bëgg ko woon. Lan moo mën a saafara rab ci doomu aadama?
Waaw, rab de moom bari na ay jafe-jafe yooyu muy def, ndax léeg-léeg nit sax am doom boobu ñu wax léegi, léeg-léeg rab tax nit doom xaw koo jafe, mu sëy lu yàgg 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 du am doom. Mën naa dem nag ci ay ñoo xam ne ci googu Yàlla ñu yëngatu, ay rab ak yu mel noonu, ñu ñaanal ko Yàlla dogal mu am doom. Naka noonu tam nit dana dem ba yàgg liggéeyam yàqu, fekk rab moo ko def. Waaw, fekk rab moo ko yàq. Waaw, bari na ay jafe-jafe daal yoo xam ne nit ñi, li ëpp ci nit ñi daal, jafe-jafe ñuy jànkuwanteel yoo xam ne li ci ëpp moom rab moo koy def. Waaw, waaye jëmmi rab moom i nag moom Am na ci ñoo xam ne moom dañ caa xereñ. Nga xam ne googu wàll rek ci lañuy yëngatu. Waaye bu dee ñun moom, ci ñun suñu jëm moom, lu jëm ci rab moom bokkut ci yi ñuy yëngatu. Waaw, am na nag ñoo xam ne moom dañ ci spécialisé, nga xam ne moom yooyu rek la ñuy ci yëli.
Domaine la, kenn ku nekk ak la ko Yàlla jagleel.
Ak kenn ku nekk ak la ko Yàlla jagleel.
Tey la Yàlla jagleel, boo ñu doon limal lu mel ne ñeent wala juróom yoo xamante ni da lay leer ne lii bu ko nit ki amee, bu ñëwee boo ci ñaanee Yàlla mën naa faj aaju jooju. Yu mel ne yan la?
Waaw, xam naa loolu ñu waxoon léegi di mooy koo xam ne nii doom dalaa xaw a jafe te nekkul, maanaam dogal bi Yàlla moom, ku ne xam ne dogal bi Yàlla kenn mënu ci dara. Waaye bu fekkente ne loo xam ne xëy na ay jafe-jafe yu mel noonu rek la, yaakaar nañ am na yoon woo xam bu ñu fa jaaree daal dana xolam dana sedd ci googu wàll. Waaw, loolu daal bokk na ci, mooy koo xam ne doom dalaa xaw a jafe. Naka noonu tam li ñu wax léegi te mooy koo xam ne ay doom am doom dafa xaw a jege. Ba tey am nañ ca loo xam ne daal des na ci yëngu baax a baax. Naka noonu koo xam ne tam da ngaa ab liggéey da laa xaw a jafe. Liggéey boo dugg, am na ñoo xam ne dañuy def liggéey bu ñu dugg rek mu yàqu. Buñ fa defee benn weer, ñaari weer, ñu dàq leen yu mel noonu. Loolu tam am nañ ci ak Yàlla defal nañ ci xéwal goo xam ne kuñ ci ñaanal, Yàlla mën naa dogal nga taseeg ak doolam moom Yàlla. Waaw, yooyu wàll daal bokk na ci yi nga xam ne moom des na ci yëngu. Ak yeneen yoo xam ne xëy na teewul sunu xel, waaye daal bari na ci yooyu wàll yooyu nga xam ne moom des na ci.
Loxo bënn, sëñ bi gane.
Waaw, loxo bënn di bari na ci koy waral moom. Waaye bokk na ci liñ la ko gën a mën a def nag mooy rab. Loxo bënn defe naa mooy koo xam ne luñ la jox du taxaw sa loxo. Loolu la ci ëpp ci li koy def nag moom rab la moom. Waaw, waaye mën naa bañ a doon rab it nag, mën naa doon leneen loo xam ne. Waaye nag cat ak yu mel noonu bokk na ci. Yooyu itam buñ am na ci yoon woo xam buñ fa jaaree mën nga caa mucc incha Yàlla.
Incha Allah. Sëñ bi, bu dee nit ku lekk lekk ku bon mu ne ci biiram di màgg wala lekk gi di jàpp biiram di ko ñaar, loolee tamit bëggoon nañ nga ñëw ci saafara yi.
Waaw, loolu de léeg-léeg mu doon ab liggéey, léeg-léeg itam mu doon leneen loo xam ne mën naa bañ a doon liggéey, lu nit lekk mu indi jeexal ci moom, jeexital ci moom, fekk ca jëmmi ñam wa moo am ay jafe-jafe. Waaye bu fekkente ne daal luñ ci mën a doon ci yooyu, des na ci def saafara moom. Moom lu ñuy def ci biteel jox la ko nga jëfandikoo ko, boo ko jëfandikoo bu soobee Yàlla, Yàlla dana la ci may jàmm.
Ndax Yàlla may na la ab xam-xam ci secret jaaro, maanaam bàgg, parce que jaaro tamit lu doy waar la.
Waaw, jaaro de des na ci defar yoo xam ne xëy na dañ la koy defaral jox la ko, yow nga dem wut tëgg bu la ko tëggal, ndax xam nga dañuy def bañ def ko ba noppi, benn nga natt ko mu ëpp la wala mu manqué la. Waaye des na la defal loo xam bu ñu la ko defalee, yow da ngay dem ci tëgg bu la doy, mu defaral la jaaro, nga natt ko ba mu tolloog sa loxo, nga dugal ci loolu jaaro. Bu fekkente cat daal la, cat wala làmmiñ, foo mu la jàppee moom, boo takkee jaaro bi moom day tàggoo yow bu soobee Yàlla fa sensé. Waaw, loolu moom am nañ ci ay kii moom, cat ak làmmiñ. Waaw, boo ko defee ci jaaro takk ko daal moom, bu soobee Yàlla moom nu mu la jàppee rek dana da nga yëg ne moom dañ na ci yow ba set wecc incha Allah.
Da nga faral di yëngu ci nopp, maam diggante góor ak jigéen yuy sëy, bëgg sëy ba jàmm am ca.
Waaw, xam naa bu dee ya ñuy def nag moom ñaan lay doon. Waaw, ñaan lay doon diggante ñaari nit ñoo xam ne dañoo bëggante ci te Yàlla tax. Ñu ñëw wax la tax li ciy seen yitte ci googu wàll. Ñu defal la ci ñaan ba mu jàppandi ci ku góor gi, jàppandi ci ku jigéen gi. Bu fekkee ku jigéen la moo bëgg ku góor gi, bu ñëwee wax ñu ko, des na ko ci defal ñaan ba loola jàppandi. Su fekkente ne tam góor gi moo bëgg ku jigéen ko noonu. Waaye jëmmi nag defal loola xam da nga naan da nga koy gas suul ak yooyu moom duñ ko def. Waaye daal lañ lay ñaanal moom ba soob Yàlla, seen diggante moom dana kii te benn kii du ci am, dana am te benn jafe-jafe du ci am.
Kon ñaar ñu takkantewul yow doo ci nopp?
Déedéet, duma ci nopp, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax it loolu day mel ni da ngay fekk lu Yàlla dogalut nga ciy jiimu dogal lay tax. Ndax ñaar ñoo xam bëggante wuñ, kenn ki rek moo bëgg moroom ja, ne la defal ma nangam loo xam day tax mu bëgg ma, defal jox la dangam ne boo demee nag ko sëf ci nangam, kooko bëgg la far force. Loola googu moom boo Yàlla moom du ci deesu ci yëng. Ndax wax nañ la léegi na ñun lépp lu ñu def rek dañ koy def ngir sàmmante ceeg suñu diggante ak Yàlla. Waaye def dara rek ngir bëgg alal ñu jox la ko, loolu rek du suñu yitte. Waaw, ndax suñu yëngatu mooy jàngale alxuraan. Ku jàngale alxuraan nag war ngaa sàmmanteeg def ya yoo xam ne daal mën naa am Yàlla mën na la cee mere. Moo tax ñu sàmmanteeg yooyu daal. Waaye nag moom bu fekkente ñaari way bëggante lañ moom, mënees na caa def ñaan daal ba seen diggante mën a jàppandi.
Nga gisee politique gu Sénégal, ku mel ni Sonko, Macky Sall, ni ñu doxalee, bu teyee ñi coow, xale ñàkk ci bakkanam wala mag ñàkk ci bakkanam, loolee tamit problème la yoo xamante ni mi ngi bëgg a sonal ñenn ci Sénégalais yi.
Waaw, jamono yi de moom daa mel ni dañoo ne ci jamono politique, ndax ñaari bu élection yi jubee yu mel noonu day faral di bari. Waaye dafa mel ni day boo doon xool day mel lu bari fekk kenn rek mën na koo régler, mooy jëmmi borom réew mi, ki nga xam ne mooy njiitum réew mi, Macky Sall. Su bëggee jàmm am moom, jàmm day am ci na mu gën a gaawee. Bu fekkente ne tam dafa am jamono yi ñu nekk nii nga xam ne kenn ku ne yaa ngi wut loolu jotate ci réew mi, moo tax coow li bari. Waaye jàmm ma war naa mën a am, donte jamono yi ci ginnaaw yaa ngi fi déggoon coow yoo xam ne la ko waral rek mooy mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne li ëpp ci Sénégal moom lañ jox baat. Ndax boo xooloon bu doon 100 personnes yoo jël fi ne 70 personnes ya Sonko la ñu àndal. Waaw, ku mel noonu nag ci réew toll noonu ci maqaama, yaakaar naa fexe ba bañ koo gàllankoor moo gën. Ndax ñun moom ci dëggantaan moom naka jekk moom bañ ñu digloo ay waxam, yëg nañ ne daal moom convaincre nañu ci ay wax. Ba tax jàpp nañ ne moom sunu bëgg-bëgg daal mooy jàpp nañ ne bu ñu ko joxoon réew mi, xëy na mën naa mu soppi ko. Ndax booy xool 1960 ba léegi, ku ñëw gouverner dem, moom mu ñëw ne dafa bëgg a changer ni ñuy gouverner, muy système bii ñuy wax nii. Damaa jàpp ne ku ko may ku bu Yàlla tegee ci loxoom réew mi, jàpp nañ ne mën naa am mu changé bu baax a baax baax, mën naa am mu changé bu baax a baax. Ba tax na lépp loo xam ne daal lu koy yàqal la, xam naa daal ñaan daal bokk na ci. Ndax it liñ naan, li wolof naan taal bu tëye takk wàllu gone lañ koy ëffi moo ci nekk. Ndax côté bu ne yaa ngi dégg ñu naan mënut a bokk, mënut a bokk, mën naa bokk, ñi naan mën naa bokk, ñi naan mënut a bokk. Kon la ca des daal mooy ñun moom li suñu yitte moom mooy ñaanal ko. Lépp lu ko nar a yàq rek, Yàlla na Yàlla dindi loola ba 2024 bi ñu jëm mu nekk koo xam ne moo koy moom mu nekk président bi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla jox réew mi daal ci élection yi ñu jëm nii. Mboolem lu ko nar a yàq rek, Yàlla na ko Yàlla faxas. Ndax ñun danañ ko di ñaanal ci mboolem yi ñu def te jàpp ne Yàlla nga koy nangu. Jàng alxuraan ba noppi, jàng xasaayit, dañ ci koor sax dañuy woor ba dog jot, ba nga xam dog jot, dog rek moo des, ñu ñaanal ci Sonko Yàlla leeral aw yoonam. Kon foofu mu toll ci xolu nit ñi, bokk nañ ca ñooña. Kon jàpp nañ ne daal lépp lu ko nar a yàqal daal, Yàlla na Yàlla nasaxal loolee. Waaw, ndax it ñaan mën na lu ne nag. Waaw, ndax nit mën nga koo dig nangam bañ dem ba jub ko, la ko nar a yàqal loola Yàlla dindi loola. Kon dafa mel ni ñaan daal lañ jàpp ne moom ku ci jaar, ñu ngi ciy sàkku mboolem ko yor kurus rek di ñaan, nga ñaanal ko mboolem lu ko nar a yàqal, Yàlla na Yàlla nasaxal loola ba yi 2004 bi ñu jëm mu nekk président bi. Am na ci moom yaakaar daal, am na ci moom yaakaar lool.
Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalwa dégg nañ ne lu baax la ci nit ki. Yan njëriñ la xalwa di def ci soxlas doomu aadama? Parce que dañ daan gis mag ñi daan duggloo xalwa lu bëree bëree bëri.
Waaw, xalwa day li muy tekki ci baatu arab, li muy tekki ci wolof mooy wéet. Lu mel ni wéet di jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy dugg xalwa, xalwa ga ñuy dugg nag dañ cay jaamu Yàlla rek lañ ca def ba keroog ñuy génnaat. Am ci ñoo xam ne nit da leen wax mbiram, ñu dugg xalwa ñaanal ko ca ba diir ba nga xam ne moom la ñuy dugg xalwa jot, ba diir bañ ca war a dugg mat, ñu génn, Yàlla faj aaje kooka. Waaw, am na ñu koy def de, am na ñoo xam ne dañuy dugal nit xalwa. Xalwa nag mooy loolu, mooy wéet ne ci ay sikkar ak ay jaamu Yàlla, jàng alxuraan ak ay jull ak ay wird ak yu mel noonu, ngir ñaanal ci nit. Loolu moom mooy xalwa. Waaw, am na ci ay aajo ci faju baax a baax baax ci googu wàll. Waaw, nit duggalu xalwa di am yu muy sàkku yu mel noonu, nga wéet ne ci jëmmam rek ñaanal ko ba la yitteem mu teg ci bëtam. Loolu moom ñu koy def, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, li ñu tàggoo de mooy ñaan Yàlla def ci jàmm ci réew mi baax a baax rek. Ñaanal waroon ko tàmbalee te mooy ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla yokk fanam baax a baax, ba mboolem li muy wut lépp bëgg ko liggéeyal Seexul Xadim, Yàlla jàppandal ko ko baax a baax a baax.
Waaw, loolu daal yéen tam ñu ngi leen di sant baax baax, di leen ñaanal Yàlla mu yokk leen, yokk xewal yi baax baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay co dégg ngeen Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, waxtaan wu am solo wi mu waxtaan tey, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ. Ñu doon ko séq ak moom, doon yaatal ci njariñ yi nekk ci ñaan Yàlla, nga xamante ni li ci ëpp téere bi Yàlla suñu borom bi am na ñu ko fiy teggi te xamuñ ne téere bi rek moo mën a faj aajooy jaam ñi, rawatina kurus, waaye rawatina li nga xamante ni mooy alxuraan. Gis ngeen leeral yu am solo yi mu ci leeral. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.